Ndour ñëw fa nuyoo saafonteeg Ousmane Sonko ba ñuy malagante noonu. Ñu bari ne lii coupe rek moo ko waral. Donc jotaay boobu, noo ko jàngatee? Youssou Ndour ñëw na wayal Lions yi, wayal Sénégalais yi. Donc mu ñëw saaf nuyoon tëg saafonteeg ki nga xam te moom mooy premier ministre bi Ousmane Sonko. Noo ko jàngatee?
Dégg bi ñuy présenté Youssou Ndour, lan lañ wax? Lan la waa ji wax?
Waaw.
Dafa ne lu mel nii su amee, foog ñu woo doomu Gawlo mu way. Doom bi ñëw moo indi ñëpp. Mais du politique moo fa indi nit ñi.
Ah, dëgg la de.
Lu mu ko wax? Lu mu ko wax? Lu mu wax? Ki présenté Youssou Ndour balaa Youssou di yéeg, lan la wax Youssou? Mu ne yu mel nii bu amee nag, foog ñu woo doomu Gawlo mu ñëw way.
Waaw, bëggeel ñu.
Liir bi moo indi Youssou Ndour.
Pour mu tudd ko ci waay wi.
Waaw, parce que ngénte nag, géwal da cay am sens. Du dëgg? ba pare Kan?
Kon Youssou Ndour am na sens fi mu demoon keroog. Youssou Ndour.
Non, Youssou xanaa am loo tey boo indi woon coupe bi, Youssou Ndour ñëwul.
Du safee loolu la bëgg.
Non, Youssou Ndour. Bo tey est-ce que xam nga ngénte, géwal yi ñoo koy jëmmal ak bongamaan yeeg fecckat yi. Moo tax sànq ma dajale ñoom ñëpp wax la. Léegi liy tax ngénte li am forme, nga mën ko imaginer, Youssou da cee bokk ba pare. Youssou Ndour dafa bokk ci liy identifier réew mi. Réew mi boo koy identifier, foog nga indi Youssou Ndour.
Star planétaire.
Léegi coupe bi mënul ñëw ba fii. Xam nga Youssou Ndour keroog bi Obama ñu ñëwee fii ni cëpp, dafa seen Youssou Ndour, wax ko jabar ji na ko Youssou Ndour a ngi nele.
Ndeysaan.
Si saa si la wax jabar ni ko Youssou Ndour a ngi nele.
Vraiment ouais.
Kon Youssou dara la quoi.
Ci réew mi.
Ginnaaw bi da bi lépp jàllee, soo biir nag soo biir la. Du dëgg? Mais démb Youssou Ndour bu ñëwul woon, léegi nan ngay xar kanamu coupe bi nan lay feeñe?
Doom ji noo koy, waaw, nu muy jëmee, nu muy amee jëm ak yooyu.
Buñ tuddee doom ji. Wax naa la seen papa jamaay lañ indil coupe bi. Seen papa jamaay bu tuddee doom ji ba pare, foog géwél bi yéebaane ko.
Dëgg la de.
Youssou dafa ñëw pour yéebaane coupe bi.
Absolument.
Léegi yéebaane boobu mu koy yéebaane moom Youssou, pour wax ni doom ji kat tuddee nañ ko nangam. Mooy tax ab ngéntal àdduna la. Youssou Ndour moo koy annoncé pour àdduna bi gis ko. Xoola lépp loo defal ci àddina.
Am solo nga def waaye.
Tey am na ñu am publicité, dañ koy indi Feeling Dakar. Xam nga lu tax ñu koy indi Feeling Dakar?
Waaye.
Feeling Dakar lañ koy takkal mu naaw pour ñëpp gis ko. Léegi nag démb mbooloo mi li koy may li koy jëmmal may ko doole carrément mooy Youssou Ndour. Youssou Ndour la ñuy takkal kii turu coupe bi, mu jóg ak moom ba ñëpp gis ko. Parce que démb bu doon man maay organiser affaire bi, Youssou il faut ma teg ko ci dara loo xam ni dama koy jox, dañ koy tegal coupe bi, yëkkati ko ba mu tiim ñëpp, mu way way wi. Noonu la waroon am. Parce que fi coupe bi ñëwee ak fi Youssou Ndour ñëwee, histoire da koy bind de. Est-ce que xam nga loolu?
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Loolu laa lay wax léegi. Youssou Ndour dafa ñëw teewal képp kuy waykat. Youssou Ndour moo la teewal. Du noonu? Communicateur traditionnel bi annoncé moo teewal ñëpp. Fecckat bi yi fa fecc ñoo teewal fecckat yi. Président moom kenn mënu koo teewal.
Déedéet.
Du dëgg? Moom mooy teew ginnaaw bi mu teewee si la lépp am ci ginnaawam. Du dëgg? Ñëw Youssou Ndour ñëw boobu sax amul kenn ku xam ne dangaa war a nekk foofu di ko gaam-gaam lay.
Dëgg la.
Nit nag loo leen waxante balaa coupe bi, kooku boo leen paree da ngeen di dem lijjanti ji ko. Mais ci coupe bi nag, xam nga luñ fa soxla?
Lan la?
Lu démb li lañ soxla ci coupe bi. Nga bëgg a gisee, bëggoo gisee, gisoo ñun bi ñu bi wax naa la sànq ne la bi coupe bi ñëwee, ku meroo nag, ku kontaan, ku am métit, ku sa tànk damm ak kuy ngénte, ku si nekk yëg nga ko. Lii moom mooy wax bi. Mais ay diw lu tax mu ñëw ak diw lu tax du ñëw. Xam nga tey vrai patriote
Mooy kan?
Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne dañuy dégg patriote mais xamuñu ko, xamuñu luy patriote. Am na ñoo xam ne nii sax dañ doon toog di xeexee coupe bi naan bu ci jamaay jot, Yàlla bu mu ci jot ak di saagaak di def ay yëf. Xam nga tey dama lay wax benn affaire. Gis nga ñun ñoo war a taxaw xoolaat. Xam nga ban xoolaat la ñu war a xoolaat?
Mooy?
Xam nga tey dof bu am kàddu, Déglukat bu dof dafee bari te ñooy jëmmal ñooñu. Te ba pare, en tant que loo xam ne bu dugg see ci sa réew, sa intérêt réew la yow tey, yaa ngi dégg, nga taxaw di ŋàññ loolu. Est-ce que yow waroon nga làmbaat sa bopp ba xam yaa ngi nekk wala?
Kon ñu doon wax que ni Youssou Ndour, bon, ñi ko doon wax ci moom, da nga jàpp que ni waruñu ko woon def ndax am na droit ñëw wayal li nga xamante ni moom mooy Lions yi.
Youssou Ndour lool ñëw boobu mu ñëw.
Waaw.
Ñëw boobu mu ñëw.
Waaw.
Kan moo ko mën a indi sans loolu te doo ko fay?
Mu ñëw def ko gratuit, absolument.
Wàllam la def, loolooy wàllu Youssou Ndour. Waxkat yooyu di saaga, loolu mooy seen wàll ñoom. Xoola, ndam yàgg naa am Sénégal. Yaa ngi dégg, am ay paa yu fi nekk di nekk défaillant di dem ca tubaab ya. Mais ñi nekkoon défaillant ci di dem ci tubaab yi, seeni sët ñi ngi fi, deewuñu ba léegi. Mooy ñii nii di ŋàññi affaire bi. Seen maam bu problème yu mel nii mosaan am, seen maam nii la daan def. Ñoom nii rek lañ mën a def. Génn di saaga nit ñi.
Ok, d'accord.
Li sa maam doon def moom nga remplacer sa maam.
Waaw.
Bu ndam daan am, am na ñu seen maam daan yoxosu sax nit ku ñuul bugg am ndam ñu dem jaayi la tubaab yi.
Waaw.
Ñooñu seeni sët ba tey ñu ngi fi di dund di. Parce que yow ndam am ngay téye réew mi di ko saaga, di saaga ay nit, di xas ay ñu xam ni tey da nga leen war a jaajëfal, mais kooku leneen la, du dëgg. Parce que tey protéger bu ñu war a protéger ñun. Ñun dañuy protéger Pape Thiaw ak équipe nationale. Leneen lii xew nag loolu leneen la, loolu ñoom ñoo xam. Mais ñun Pape Thiaw wax dëgg Yàlla munu amul dara luñ ko mën a wax moom Pape Thiaw.
D'accord.
Waaw, parce que bu dee génn terrain moom.
Waaw.
Xam naa ñooñu dañoo xamul football. Messi def na ko fi, Chris def na ko fi, keneen ak keneen def na ko.
Def na ko.
Léegi nag kon Messi mi ko def, Messi la daal.
D'accord.
Yaa ngi dégg.
Ok.
Waaw.
Jimbori, comme ni nga koy waxee rek, ba tey dañuy dem foofu ndax dañ fa gis ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko toog. Mimi Touré toog aussi. Mais donc waxtaan bi lu ci ëpp mooy Mimi dafa concentré wu ci téléphone am. Ban jàngat nga am ci image boobu aussi?
Waaw, non, xam nga Mimi Touré concentré wu ci téléphone am.
Waaw.
Loolu tamit du dara quoi, nañ ko jàppee ku concentré wu ci téléphone am rek.
Ñu ngi naan dafa nekkul à l'aise devant Ousmane Sonko.
Non, nu muy ñàkk a nekk en l'aise? Sonko day jëkkëram wala papaam ba du nekk en l'aise? Nañ bàyyi li ñuy def quoi. Xam nga léeg-léeg Mimi Touré bi aussi tamit ma wax la benn affaire. Nit ñi dañoo war a taxaw arrêté quoi, xam ni yaay jàmbur la quoi. Wax dëgg Yàlla. Mais ay nit dañuy taxaw di ko xas, di ko wax naka su lool loo xam ne doo ko wax sa ndey, yooyu jaaduwul quoi. Même comme nii Sonko sax dafa am ñoo xam ne dañuy taxaw di ko xas loo xam ne doo ko wax sa baay. Du dëgg. Mimi Touré am na droit concentré wu ci téléphone am. Et alors ku ko yëg mu yëg la, ku ko yëgul mu yëg boppam. Doon màggatul lëndëm. Boo ko làmbee mu làmb boppam, boo ko dajul mu daj boppam, wala du nii. Wala daf fay nekk di waye dee ka ñàkk fayda lan lay def.